Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Li ngeen di jàppee ay détails du ay détails de, musul doon ay détails. Soxna si njiitu réew mi dem na fële ca Njagañaaw ak Caajaay di fa def ay don.
Naby Vision.
Sénégal yu bari di ko naqarlu, naa fekk yu bari génn naan leen bàyyi leen ay détails. Gis ngeen, benn question lay posé balaa may dugg ci waxtaan bi. Ana kan moo xamoon soxna si njiitu réew mi balaa jëkkëram di nekk njiitu réew mi mu daan def ay don? Loolu mooy benn. Ñaareel bi ci topp mooy xaalis bi muy defee ay don fan la jóge? Su dee xaalisam la, am na ci droit, waaye bu dee xaalisu réew mi la, nañ ñu wax ci yan condition la ko génne. Muy ñaar. Contre ñu geste bi, ndax geste bu noble la. Caajaay ak Njagañaaw yépp ci Sénégal la bokk. Waaye bu ñu demee ñu xool tuuti histoire ca jamonoy Senghor, fekkuma fi, wóoruma, moo tax bugguma cee wax. Waaye jamonoy Abdou Diouf, soxnaam si fi nekkoon doonoon Elisabeth Diouf, amoon na benn fondation bu ñu doon wax fondation Madame Elisabeth Diouf. Jamonoy Abdoulaye Wade, soxnaam soosu di Viviane Wade, amoon na fi benn fondation bu ñu doon wax fondation Madame Viviane Wade. Ca la tabaxee woon hôpital bële ca Nénéfécha, te ba Macky Sall ñëwee ci nguur gi tëj hôpital bi. Jamonoy Macky Sall, soxnaam soosu de Marème Faye Sall yegg si, ñu naan nag waaw kay, am nañ njiitu réew moo xam ne soxnaam day taal cuuraay ci biir palais bi, dafa baax, dafa gentil. Mu andil ñu fondation Servir le Sénégal, mu mujjee doon fondation Se Servir du Sénégal. Te bu ñu bàyyee xel, fondation yi fi jaar yépp alalu réew mi la woon, te ba seeni jëkkër wàccee ci pouvoir bi dañ koo tas. Milliards yi kenn xamul fu mu dugg. Ba ci mujj démb mooy fondation Se Servir du Sénégal, dañoo xëy rek tas ko, te ay milliards ak i milliards ñoo fa jaar, te kenn mënu laa wax fan la milliards yi dugg.
Naby Vision.
May laaj soxna njiitu réew mi, ban fondation la ñu fiy indil? Caaxaan baaxul. Mbir yi nii lay tàmbalee. Sénégalais yi bëgg ngeen changement, waaye pareegu leen pour changer. Gis nañ fi ay géwél yu génn naan waaw, soxna si njiitu réew mi dafa war a ñëw waxtaan ak ñun. Kër sëriñ si taxaw ñuy wër fu nekk. Nii la ñuy tàmbalee, dugg ci géwél yi, dugg ci kër sëriñ si, tàmbalee pasar pasaree alalu réew mi. Ngeen ne duñ ko wax, ñu koy wax ngeen ne ay détails la. Bu leen ñu fontoo. Gis ngeen, jub, jubal, jubbanti la ñu woote, changement la ñu woote. Ku am say koppar di ko maye, loolu sa problème la, mais nañ ñu fi bàyyil xaalisu réew mi. Lan moo ñu leer ne soxna si njiitu réew mi alal ji muy maye ni alalam la? Képp ku ko xamoon nag balaa njëkkëram di nekk njiitu réew mi, ñëwal ci commentaire yi nga wax ñu ndax mës naa def don yii nii. Su ko defee kañ la woon, fan la woon? Sur ce, dañuy ibbi suñu bët di xool rek, lépp lu fi am dinañ ko wax, donte bu dee projet bi ñun ñoo ko bokk, mais faw ñu xoolante ci bët di waxante dëgg. Ñu yendoog jàmm.
Salaamaaleykum patriote, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Première dame dafa jël ay don alimentaire ak ay matériels yoo xam te ni matériel hôpital la, dispensaire, dem yóbbu ko booru Caajaay ak Njagañaaw ci dispensaire ak hôpital nekk noonu ak population yi nekk foofu, yóbbul leen ndimbal. Te loolu mooy rôle première dame ba Sénégal di Sénégal ba léegi. Loolu noonu mooy rôle première dame ci normal. Jabaru Ablaye Wade daan na tabax sax ay hôpital. Am na dëkk bu ñuy wax Néné Ficha, hôpital bu mag a mag a mag, dernière génération tabaxoon na fa, ndax dafa bëggoon dëkk boobu. Loolu kenn bañu ko, parce que première dame yi.
Naby Vision.
Ni président yi demee wuti, ni président yi demee ay relation ak ay dëkk yu mag, am ay relation ak jabaru président yeneen dëkk yi, noonu la jabaru président yi nga mën dem lijjanti am ay don, ay ndimbal yoo xam da nga ko indi. Boo nekkul président mënoo ko. Marème Faye Sall lam daan def di ko joxe mënatu ko, mais ci relation mën nga am yenn possibilité, am nga am jabaru président yenn buur yi ci yenn dëkku naar yi et tout. Nit ñi mën nañ la jox ay don, ay ceeb, surtout ci weeru koor gi. Jabaru benn première dame mu ne foofu dimbale la dara, nga jël ko dimbale ko askan wi. Loolu mooy rôle première dame. Foofu lañ leen di xaar nga def ko nag ci transparence. Jabar Abdou Diouf daan na ko def, jabar Abdoulaye daan na ko def, jabar Macky Sall dinaa ci ñëw léegi léegi nii.
Mais ñii aussi loolu kese la ñuy xaar ci ñoom, ñu dimbali askan wi, jege askan wi, def li ñuy def ay ndimbal ci transparence nag, te loolu la ñuy xaar ci ñoom, amul leneen. Mais da ngay gis ne am nañu ko jël bu ko politiquer naan non, waa Pastef lii lañ doon bañ, waa Pastef première dame. Loolu ku ko wax waxoo dëgg. Naa leen wax li nga xam te ne moom la waa Pastef di bañ. Li waa Pastef di bañ, président Ousmane Sonko doon ko bañ, dinaa ci ñëw. Lu ñëw rek ñu ne Pastef lii la doon bañ, loolu amul. Bu kenn taxaw naan non, ñun bi ñuy xeex ci projet bi lii taxul. Première dame lii mooy rôle am. Première dame lii la war a def. Première dame war na mën a dem gis yeneen dëkk puissance yi. Première dame bi ne fa noonu nga signé ak ñoom ay affaire, ngeen di amante ay dimbalante, ay demlante. Loolu lu war a am la ci dëkk yépp. Dimbali ñi, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Mais ki nga xam te ne moo fi nekkoon, Marième Faye Sall, boo gisee coowam bari woon, moom lu jëm ci mbiri état yamul rek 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 ci dimbal, parce que kenn mu bañu ko. Man daan naa ko seetaan muy woote en direct télé, ay nit ñu feebar, nit ñu war a opérer, mu jël leen en charge, faj leen. Loolu benn Sénégalais mosu koo bañ, kenn mënu koo bañ. Mais ay tappale ak mbiru état da cee duggoon ba mu saf-saf. Marième Faye Sall dafa demoon ba ci gouvernement bi danaan fal, te doo leen di indil preuve bi léegi léegi nii. Gouvernement bi dañ daan dugal loxoom, maanaam mbiru Sonko ak yu baree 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 bari, ay mbir yu bari da cee dugal loxoom ba ca biir a biir a biir.
Naby Vision.
Boole ci caaxaan foogoo xamante ni doo sax comprendre. Jël alal joo xamante ni transhumance yu bëree bëri moom moo ci daan dugal loxoom ci alalu askan wi. Yooyu la Sénégalais yi daan bañ. Dañuy bañ première dame dugg ci yoo xamante ni mbiri politique, mbiru façon yoo xamante ni waru cee dugg. Première dame, première dame mu ñëpp la. Mais dama leen di woon loo xamante ni benn ministre moo ko waxoon jëm ci Marième Faye Sall, ngeen déglu ko pour ngeen comprendre lan la Sénégalais yi di bañ. Mais lii jawaru kii ni ko sax Bassirou Diomaye Faye def, benn Sénégalais bañu ko. Lii mooy rôlam, lii la war a def. 8 mars jot mu dimbali Sénégalais yi, ànd ak jigéen ñi, xool lan mooy mettiti jigéen ñi, lan mooy jafe-jafe jigéen ñi, mu taxaw ci. Lan mooy tax xale yu ndaw yi nga xam te dañu war a jàngi école, jigéen ñi defuñu ko, ak góor ñi sax, mu lijjanti nga xam te ni jàngu xale yu jigéen ñi dañuy dugg école di jàng, te ci loolu lay dox, enseignement bi jigéen ñi ak dimbali jigéen ñi nga xam dañ nekk ci ay jafe-jafe. Loolu mooy rôle première dame, te loolu moom ci la nekk, loolu ci la nekk. Mais dinaa leen woon nga xam te ni moom la Marième Faye Sall nekke woon ak ingérence ni mu duggee woon ci mbiru nguur gi. Seetaan leen vidéo bi.
Jógee fii vendredi, samedi, dimanche, ñooy dajewaat rek dans les rues de Fatick, ànd nekk benn, jàppale président de la République Macky Sall bu ko lii mu ko yen, lii mu ko yen, te yombul, te yombul, te yombul. Il faut que ñu ñëpp ñu nekk mobilisé derrière lui véritablement pour pousser ko mu réussir. Ñun ñëpp kenn newul dara, président Macky Sall rek mooy dara, kenn du dara, président Macky rek. Donc ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax président de la République Macky Sall, di gërëm Marème Faye. Il faut que ñu gërëm ko parce que ñun ñëpp bu ñu demee ba Macky óolu ñu nommé ñu, c'est grâce à Marème. Bu Marème ne woon bul nommé kii wala bul nommé kële, je pense que kenn du ko nommé. Donc il faut que ñun ñëpp ñu jaxasoo.
Lii kese la Sénégalais yi di bañ.
Naby Vision.
Première dame duggal loxoom ci biir nguur gi, def lu ko neex comme si moom mooy vice président bu Sénégal. Loolu la Sénégalais yi di bañ. Mais lii nga xam te ne moom la jawar président Diomaye Faye def, di yóbbu ay don, di dimbali Sénégalais yi, di fekk jafe-jafe Sénégalais fañ ne mu leen di jàppale, di yóbbu ay matériels yoo xam te ni moo xam fan la ko munti lijjantee ci àdduna bi, yóbbu ko ci hôpitaux yi, dimbali nit ñi. Ñun loolu la ñuy xaaj première dame. Bañaluñ ko woon Marième Faye Sall, kenn du ko bañal bu amee transparence tegu ci yoon. Ci loolu, ci yoon woowu lañ nekk, nekkuñ ci ay caaxaan, yóbbuñu ay bongo man palais, nekkuñ di togg ay mbaxal palais, di fecc, di battre ay millions, kenn fekk leen gisu leen ci. Te bis bu leen ci gisee, ñun ñooy taxaw njëkk koo bañ. Donc dañ leen di féliciter, leen encourager ci li nga xam te ni ci la nekk, ci lañ nekk, bañ a topp lii. Lii nii ñëpp kii di wax ni ab ministre la woon, nee na Marième Faye Sall ku mu neexul doo nekk ci gouvernement, ku bu nekk ministre tey ginnaaw Yàlla Marième Faye Sall moo tax. Donc lii la Pastef doon bañ.